Xanaa dégg li waa Financial Times wax.
650 millions d'euros yi.
millions Waaw.
Waaw.
Mu nekk swap sax, xam nga loolu moo gën a doy waar. Xam nga bu ñu demee ba journaux yi mel ne ay Financial Times, nga xam ni mooy journaux yi gën a mag ci àdduna bi ci ay côté finance, dem bay wax ci boru Sénégal, mooy y a problème. Parce que nag Macky Sall, Sonko lan la waxul ci bor fi? Ay dette cachée ak lu nekk.
Cachée.
Xanaa bokk na sax ci li nga xam ne gannaaw góor jigéen ak ay fonds politique, loolu bokk na si li tax ba réew mi lu ñëw mu këpp ko ci ne ay bor yi Macky Sall leb la.
Liñ fi fekk, liñ fi fekk.
Waaw, léegi nag ñoom ñu dem lebe xeetu lebin boo xamante ne ni amaana sax, parce que bor boobu moom moo gën a yées sax bor dette cachée. Kenn amul kenn borom xam-xam, demal ci finance, borom financier ñi xarañ ci xam-xam wàllu économie finance yëpp, amu ci benn yoon bu Sénégal monsieur leb bor mu yegg ci niveau bi nii.
650 millions.
Ci taux Non, pas du ay si somme bi, mais ci taux bi.
Taux bi.
Waaw.
Taux dans
Mu nekk ay swap. Taux d'endettement ba pare, non seulement waxuma la sax dara, mais li ci gën a doy waar mooy parce que swap la, swap moom mooy dama lay jox nga jox ma. Lan lañ garanté ñoom bor bi war ko fay balaa 2028 mu mat?
Da nga jàpp ne ñoom it loolu dañ ko nëbbutu.
Non, raw na nëbbatu bi sax. Loolu bor bi mënoo ko, parce que xeetu bor boobu bor na bu xeetu bon goo xamante ni maanaam mënoo ko def te doo nëbbatu, parce que nag dafa am ñu fi jiitu ñooñu. Ñoo xam ne dañu doon lebal Sénégal, ngay defar Sénégal, ñooñu ñuy fay, nga leen di fay ndànk-ndànk. Léegi yow bu demee di leb ba nga xamante ni maanaam sa leb bi yëpp après day nekk loo xamante ni maanaam da ngay fay, moom mooy actionnaire prioritaire, moom ngay njëkk a fay, maanaam moom ngay njëkk a fay partenaire, da nga koy moom ngay ba pare li nga leb ni nga ko lebee, bu fay ko jotee, boo ko commencé fay, boo ko fayul, lépp loo xam ne joxoon nga ko, da ci teg loxo. Maanaam mën nga joxe, mën na nangu port bi di ko def di fay directement, mën nañ nangu aéroport bi di fay direct. Foofu la Sénégal dugg nii de, te loolu Macky Sall mosu ko ñeme. Mais moo tax waa Financial Times wax ko, boo liiree article da nga naan mais Ousmane Sonko mooy kon moom fan lan la doon wax dette cachée ak fan la tegoon lii nii, li mu doon xeexal Sénégal. Xam nga loolu Sénégalais dañu war a dem gëstuwaat. Dama wax Sénégal, dem leen ngeen gëstuwaat le article Financial Times.
Sénégalais, wuyu leen Abdou Karim.
C'est très important. Xoolal, Sénégalais nañ dem ñu gëstuwaat Financial Times li mu wax ci bor bi nga xamante ni.
Le gouvernement du Sénégal, à travers le ministère des Finances et du Budget, a formellement démenti donc les informations publiées par le média britannique Financial donc Times, état d'emprunt en secret des montages opaques. Dans une mise au point transmise à la presse, les autorités sénégalaises assurent que l'ensemble des opérations de financement de l'État s'inscrit dans un cadre légal et transparent défini par la stratégie de gestion de la dette à moyen terme SDMT. Cette stratégie repose sur une diversification des sources de financement aussi bien en monnaie locale qu'en devise.
Leen de xamal naa la ko. Mu leer, man damay wax tous les Sénégalais fii ñëpp mën nañ lire, nit ñi xam nañ luy swap, xam nañ lépp. Te Financial Times li mu wax, xam nga ñoom dañ ne dañoo dem auprès de Financial Times, dañ ne dañoo dem auprès du gouvernement, amul réplique, nanguñu leen répondre. Nanguñu leen wax yan condition la ñu lebee bor bi. Ñoom ñu dem def seen recherche. Dañoo dem aussi FMI, FMI ne moom yëgul, yëg na ni bor bi am na, mais condition yeeg ni ñu ko defee ñoom xamuñ ko. Léegi nag après ñoom ci lañ étalé, jël leen seen temps ngeen dem ngeen lire article bi.
Financial Times.
Waaw, ngeen lire article, parce que benn mooy journaux financiers yi, mooy journaux financiers ëpp doole ci àdduna bi. Angleterre la nekk. Bu ñu demee ba bay wax ci boru Sénégal rek mooy y a problème. Maanaam Ousmane Sonko dugal na Sénégal foo xam man début bi dama doon wax naan peut-être Ousmane Sonko incompétence la, peut-être xam nga xamul wala yooyu, mais lii dafa mel ni ñàkk bëgg Sénégal la. Parce que nag Sénégal yi war nañu waat Ousmane Sonko, laaj ko lan lañ la def ñun, lan lañ la def, parce que mënoo ñëw naan dëkk bi bor yi moo tax bor yi ñu fi la bor yi, yow nga demaat leb bor boo xamante ni tey fi ngay dugal Sénégal sax amaana buy moytu Sénégal dootu ci génn fii 30 ans. Keneen kuy ñëw di gouverner Sénégal sax du ci mën a génn. Maanaam Sénégal lañ dul moomati ñun. Mais kon ñii souverainisme bi ñuy wax fan la nekk? Boo lebee bor ci condition yi nii, yow ana souverainisme bi ñuy wax tey? Waa Pastef fii di fecc, di tëb, di dal, di sonal nit ñi, souverainisme bi ñuy wax anamu? Parce que nag communiqué gouvernement bi nga xam ni chaque jour dañuy wax ay c'est des mensonges, chaque jour dañuy mentir rek, c'est de la politique. Lu xew rek ñu chaque jour ñu génn, lu xew ñu génn. Ñoom ils peuvent dire ce qu'ils disent, parce que xam nañ Sénégal la yem, ñu wax seen benn communiqué ndax nit ñi jël seen i chronique ñu toftale, xamuñ ci dara di wax rek. Mais nag dama ne na Sénégalais yi génn, na boroom xam-xam yi génn, ngeen leeral Sénégalais yi, même kiy jaay caaf, ban bor la Ousmane Sonko jëloon taxoon mu jël avion jet privé, def ci presque ay valeur 250 millions, dem fële nu mu tudd Abu Dhabi, leb fa bor bi nii 650 millions d'euros, 420 millions de kii dollars, ay milliards yi milliards mu leb ko ci turu Sénégal ca xeetun fayin ba ak na ma koy fayee. Na ko nit ñi expliqué jaaykatu caaf yi, expliqué nañ ko ñi jàngul, nañ ko expliqué ñëpp ñu xam lan la Ousmane Sonko lebi woon ak li mu doon jiiñ Macky Sall lan la ak lan moo tax mu sax yooyu. Buñ ko
Explication bi da nga ko waxee bi ñoom ñi def état bi, c'est officiel, c'est un communiqué officiel.
Eh lii, mais lan moo feeñal bor bi? La fa la ñu xaar ba lii am. Bu Financial Times génnoon.
Waroon nañu wax avant lii di am.
Parce que mënuñu ko wax. Xam lu gën a doy waar ci bor bi mooy dafa am ñu bor bi, bor yooyu li si gën a doy waar mooy dafa am ñu jiitu Sénégal, ay partenaires yoo xam ñi ngi nekkoon Sénégal di fay Di dimbali Sénégal, di jox Sénégal, Sénégal di tabax. Sénégal war leen a fay, di ko fay. Mais kii ñii nii ñoom léegi ñoom ñoo nekk prioritaire léegi, te ñoom mujjee ñëw. Moo tax bor boobu c'est obligatoire, nëbb ko rek moo mën nekk.
Am na solo.
Nëbb ko rek, xam nga, comprendre nga may expliquer. Nëbb ko mu mën a nekk. Léegi si su ñëwee nekk prioritaire ba pare, xeetu lebin bi baaxul ba pare mu nekk swap. Mais dama nga xool lan mooy swap. Man dama koy lire ba si yàgg, ma ni mais est-ce que lii dëgg la quoi tamit? Te journaux bu mel ni Financial Times dañu crédible, ñooñu duñu waxantu. Du dëgg. Léegi nag na damay wax ma ni ay ñoom Pape Malick Ndour, gars yi génn leen.
Pape Malick Ndour kay talu ko.
Non, Pape Malick Ndour bracelet lañ ko takkal. Bracelet terewul taxawul làmminam, taxul xelam nag taxaw taxaw. Na gars yi génn, opposition beeg borom xam-xam yeeg économiste yeeg yëpp génn leen, ngeen xamal Sénégalais yi lii, parce que nag ñoom Pastef ba ñu fi nekkee di sos di wax lu dul dëgg, kenn amul jàmm. Bii ñu def nii nag lii, parce que lii, attention, lii bu jàllee nii Sénégal moom da nga naan góor amatu fi wala borom xam-xam amatu fi. Sénégal dañ koy jël ci buumu njaam bu gën a garaaw lañ koy teg.
Ëpp naa wax.
Mais kon comprendre nañu la mooy swap.
Léegi ban xeetu génne nga bëgg ñu def ko? Ban xeetu?
Xoolal, maanaam wax, expliquer Sénégalais yi ñu xam, wax leen bu fekkee ni xoolal, maanaam tey mën nañ dem ba ñàkk Sénégal fii ba 30 ans. Sénégal lu mu liggéey, xam nga bor bi tey ñu mel ni fi ñu bor bi ni ñu ko lebee nii, ah ay swap yi nii, boo fayul, maanaam boo waree fay fayoo, nga yéex a fay wala fayoo wala mënoo ko fay, mu fekkee da nga joxe woon port bi.
Garantie.
Garantie port bi. Léegi port bi ñoom dañ koy récupérer, ñi partenaire bi day récupérer port Lu port bi liggéey, non, par force la.
Da ngay ñàkk.
Te bor bi, xeetu bor bi, balaa ngaa fay, balaa ngay def ci courant, balaa ngay def ci enseignement, balaa ngay def ci leneen, bor bi ngay fay ba noppi mooy priorité ci ak réew mi fi mu toll nii ak ñoom li ñuy wax ne mu ngi fi ci bor.
Ah, ñun de rejeté nañ accusation yi, indi nañ ay clarification.
Léegi nag Ci kanam tuuti loolu yëpp, ci kanam yëpp, incha Allah yëpp dina leer.
tuuti, jërëjëf.
Lii yëpp c'est des choses yoo xamante ne tey il a fallu tout ce temps là si suñu gouvernement lu ñu leb ci doddu Sénégalais yi te ñun yëguñ ko, ba Financial Times, presse financier yi nekk international dañu ko wax. Te ñoom ñu nekk fi, ñun ñu am sunu mu ngi nii ministre des finances, ñu am sunuy presse yoo xam ñu ngi fi. Lu tax waxuñu ko RTS? Lu tax bi ñuy bor bi ñun yëguñu ko? Lu tax defuñu ci communiqué? Lu tax defuñu conférence de presse wax bu leb nañ nangam ak nangam? Te lu nekk wax nañ ko fi Macky Sall ci leb bor, ci dette cachée. Non, parce que bor bi moo baaxul. Sénégal lañ du léegi, maanaam daal souveraineté moom bu ko fi waa Pastef waxati.
Ah bon?
Mais bien sûr, dëkk bi moom moomatuñ ko.
Ah, ñu ngi renégocier contrat yi pour lépp moomaal ci Sénégal, ICS beeg yeneen ak yeneen.
Dem dugg ci lii Financial Times di wax ni 650 millions d'euros yi, dem dugg ci lii, lii mooy souveraineté. Dem dugg ci swap. Non tamit ñun, c'est-à-dire sénégalais yi nañ xam lu xew, nañ leen expliquer ñu comprendre. Te liggéey la aussi. Moo tax maa ngi wax sama gars yi, maa ngi wax ñëpp ñu jug ñu expliquer sénégalais yi ñu comprendre yan condition la Ousmane Sonko dugal Sénégal. Te tamit Ousmane Diomaye, Sonko di def lii, Diomaye xam na ko. Donc kon Pastef la, kon ñoom ñaar la, parce que Sonko buy dem di leb ci turu Sénégal ci xeetu lebin yii nii ak li ñu fi yàq Macky Sall, mais Diomaye xam na lépp. Mais li tax man li ma toog mu xaw ma jaaxal mooy lan moo tax Ousmane Sonko, maanaam Diomaye war a seetaan Ousmane Sonko muy lebee xeetu leb yi, bor yi nii ak li ñu fi yàq Macky Sall yëpp ci ay dette cachée.
Kon ñoom ñoo daa ñoo gën a
ak partenaires yi fi jotoon nekk te ñoom ñu koy jooy pareeguñu.
Am na solo, ñu avancé, doy na waar, ñu avancé. Mais il faut ñu wax tamit.